Bëgg a rey si kii moo lay bëgg a rey sa vidéo yi fan yi mi ngi koy dugal rek.
Non, waaw, mais dama koy bàyyi mu jël wërsëgam.
Ah, doo ko porte wala
Non, non, kii dama koy bàyyi mu dugal.
Barki Serigne Touba mi ngi lay bëgg a rey.
Na ni sant Yàlla bi mu amee ku koy dugal. Am na ñoo xam amuñu ku leen dugal, mbay.
Nga dëgg.
Mbay, am na ñoo xam ñi ci réew mi amuñu ku leen dugal, amuñu ku leen woo.
Nga dëgg.
Comme ni la gars yi liggéey nii ba nga def soog.
Mais c'est pas que tey da ngaa dama gis sa statut tey nga ni da ngaa wotu.
Ñu watu naa.
Wotu gisoo sa gis ngeen Cheikh Mbacké.
Dama ne retour de Wally Ballago.
Waaw.
Ñu doon sangu ci piscine bi nañ génn.
Waaw.
Maître nageur bi ñëw na.
Ah, influenceur bi.
Dama ne ñi doon sangu ci piscine bi di lappi lappi yooyu nañ génn, maître nageur bi ñëw na. Borom piscine bi ñëw na. Waaw, comme ñu doon sangu.
Ah, kan moo doon sangu?
Ah, dama ne ñu doon sangu.
Ah, daa am koo xamante ne fi mu nekk nii benn influenceur bu sadik boo xamante ne ku wax mu génn.
Ku wax mu Kooku am na.
Mu génn. Barito.
Am na ko kan la?
Barito.
Na xaw ma ko.
Barito ba xama ko.
Barke Seydina Mohamed.
Nee na dama koo jël keroog mu ne barki Serigne Touba ku doon jàpp date day arrière datam parce que ñoom force dañuy xewle. Mu neex ak mu naqari.
Mais tur bi nga wax noonu kan la? Barke Cheikh Ahmadou Bamba xaw ma ko.
Xam nga Barito.
Billahi lazi la ilaha illa huwa. Moo tax du ma mën a sori ci wax ji ndax xaw ma ko billahi.
Ah, mais tey lu ngeen nar fee lundi vendredi ak
Non. Xam nga kër soo ko moo jëlee sa kër, soo ko jëlee teg sa kër, am ñoo ko aal. Ah, am ñoo ko aal. Boo soxlaa kër gi noo leen def?
Kon Wally mooy borom Dakar.
Non, moom kër gi yow it nag.
Mais lu tax ngeen jël ay bokk kese? Da ngeen woon jël espace.
Non, dadi moo jege internet Wally, dadi muy joué moo jege te yow xam nga ne waykat bi daa sonn. Waaw, war Cheikh Khadim dafa sonn.
Dem aussi gis nañ stade bi ñëw. Pogba ñëw seet si ko.
Pogba,
Non, Wally ñëppay ñëw.
Nee nañ moo ko woo, nee nañ Wally moo woo Pogba.
Waaw, mais Pogba am na ñoo xam mënuñu koo jot. Kon bu ko Wally ma nee woo ba mu ñëw, alhamdulilah. Am na ñoo xamante xamuñu numéro Pogba, mais Pogba même bu fekkee Wally ko woo feeñul ndax kër Wally la ko fekk ba pare ne ko sa kër gi dafa neex, ambiance bi ne sa kër gi macha Allah, te Pogba du ku ndaw.
Mais yéen su ngeen naree jël musiciens yi, ah, jël fecckat yi, jël waxkat yi, jël influenceur yëpp, léegi kon lan la?
Dañoo am lu ñu leen fayee rek.
Xaalis la rek.
Ah.
Dañoo am lu ñu leen fayee.
Surtout sëñ bi, surtout ci doon kii sëñ Bada.
Non.
Ah.
Moom ñëwam deful dara.
Ndax la?
Non, lu muy def?
Ah, kon kay ngeen bàyyi woon ko foofu.
Non, kenn woowu ko. Dañoo ma stratégie maag moom ci inauguration kii jaay téléphone yi, nu mu tudd te.
Kii téléphone.
Non, am na kuy jaay téléphone yi.
Son yi.
Son yi ma ne ko billaahi di nga ñëw. Na gaa yi ragal samay wax. Waaw kay, ma ne ko di nga ñëw. Mu naa ma noonu lan laay ñëwee ci yéen. Ma ne ndax boo ma gisee mi ngi sol chemise bu ñaaw boo xamante ni ba pare moom mu niin froissé. Xool ma man sangoogu ma non.
Mais daa mel ne Wally. Mais daa mel ne gars yi.
Mais waaye dama ko bëgg.
Cheikh, daa mel ne gars yi dañuy attaqué Wally juste pour ñëw quoi.
Pour ñëw.
Waaw, loolu la rek, dañuy ut bunt.
Waaw.
Dañuy ut bunt rek te wàllu xol bi dafa yaatu, mën na xajal ku nekk. Mais am na ñu bari ñoo xam bu ñu ñëwee lu ñu def. Dèjà am na ñu ñëw te joué guñu.
Nii.
Am na ñu ñëw te joué guñu.
Ñooña la.
Dafa xat.
Ñan ñoo ñëw?
Non, boo gisee Ñaata joueur ñooy def équipe nationale laa leen cité de woo.
ñan ñoo toog si banc bi nii? Waaw.
Est-ce que ñëpp a joué? Te ñëpp ay, est-ce que ñëpp a joué? Moom bu ñëwee lu muy def, sëñ Bara bu dikkee lan lay def? Ñeema lii la war a def. Ndax Wally soxlaatul xuloo, Wally soxlawul xees ndax professionnel la.
Ah, waaye dama bëri ay waxkat la waaw.
Ah, gaynde la, star la. Lan la soxla Wally? Am na Cheikh Mbacke loolu lan la?
Mais
Mais moom dafa taxaw wax waa lu ñaaw lu ne. Man jàppoon naa ne du ñëw. Dañoo la mu ne ma noonu lu may ñëwee yéen seen gur mi xam da ngeen di xuloo nangam nangam wajajaj. Ma gis ko mu ñëw. Moom dañu ko laal 100 rek mu rëpp.
Non, moom door kan.
Moom xam ne bu ko Wally joxoon 2 millions damay ragal mu indi papa ak yaayam. Barke Seydina Mohamed.
Mais Tey di gis nañ une semaine yëpp Wally dugg cabine di répété. Lan la naral gars yi tey?
Lu doy waar. Wally waykat la. Doomi waykat la, ko bàyyi mu way. Wally waykat la, doomi waykat la, ko bàyyi mu way. Amatul lenn loo xamante ni Wally bu ko ne tey chaîne yi day ñëw, jamaa yi ñëw, oto yu cher yi ñëw. Ndakaaru ñi ngi xale yu rafet yi dan xeen parfum yu neex yi yëpp di nga leen gis tey.
Mais gars yi nee nañ 20 000 yi dafa seer. Est-ce que doo ko wax? Xam nga sama xarit, sa xarit la.
Non, nii tey Wally dafa war a def 50.
Non, mais gars yi xale yi.
Xaar ñu waxtaan.
Def naa si vidéo.
Foog baa ko seet si démb.
Waaw.
Mais ba pare dégg ko ma ne la.
Pogba day ñëw. Day ñëw tey soirée bi.
Daa réservé na ay table am. Il faut que mu déglu Lat Diop Degen Mbaye. Xam nga nag Pogba Guinéen. Te Wally gis nga ni mu def Guinée. Guinée la dox ne ci kaw oto bi, militaire yëpp génn yor ay arme garde Lat Diop Degen Mbaye. Pogba tey dafa war a déglu Lat Diop Degen Mbaye. Te dafa war a déglu Seydou Guitare, déglu en Seex, déglu Papis Ndiaye, déglu Cheikh Anta Ndiaye. Lamine Naar ca wet ga, Lat Diop Degen Mbaye daabu bokk. Xale yi maa ngi leen wax rendez-vous ci kanam nag 22 heures na leen fekk ngeen dugg.
Mais suba du ko, est-ce que du ko wàññil xale yi?
Li ma leer na Diomaye dina génn suba def déclaration ne lu xewoon almadi démb.
Suba.
Waykat mag bay génn tey.
Mais ñeneen ñi.
Yaa ma gën.
Da nga am ay fans de.
Non.
Wally daal xam naa ne ku ko lu lang si moom sax am ay.
Non, dafa am loo xamante ne dama lay expliquer, dama la koy wax Mbaye. Barki Cheikh Ahmadou Bamba moom dëkk bi, dama ne ñu doon sangu ci piscine bi nañ génn.
Borom dëkk bi ñëw.
Dama ne la maître nageur bi ñëw na te daa soxla piscine bi.
Mais ñi doon feesal Almadi jamono ji.
Almadi, man bi ma jaar naa fenn, Almadi moom feesul.
Ah, daan na fees de.
Lu fa fees?
Mais ça va, nañu wax dëgg.
Bu Wally tëggee ba pare, xool tey ndekki yi ni muy demee. Daan fees.
Tey est-ce que xam du ma dugg man si buntu bi la jël.
Yow taxawal ci buntu bi.
Waaw.
Te bu ma la fekkaatee ci buntu bi nga xool li ma dinaa ma am lu ma la bañ.
Tey si buntu bi rek laay toog seen di xool ambiance bi.
Yow Mbaye, damaa bëgg rek Jëndal café rek. Bis bu la nag ma koy wax tey, bis bu la ñëw Wally bet fekk boo amul ñëw Wally jërul ngay ñëw. Wally ñëw rek gaar oto, xamoo tey ban oto yi ñëw. Loolu donc kër ga may bak bent lay xam nga oto yëpp a ngi kër ga. Démb gisoo démb Pogba daa wàcc ci souterrain bi.
Waaw, souterrain.
daa ne ko Oh mais c'est nice. Wàcc fi benn kër waykat, xool souterrain ba xam ni fa gis.
Ah, am na ñoo am nañu Am nañu ay oto de.
Ah, bàyyi ma yow. Ah, am na benn seen ma yónni sax ci benn waykat.
Maam Ndiaye Savon bi am na bës de.
Non, dama ne sama jigéen la, Maam Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama jigéen la, sama xarit la. Maam Ndiaye.
Mais woyam bi am na bës.
Boo ñëwee ci ñun kenn du la génne. Waaw, Maam Ndiaye boo maam boo ñëwee Maam boo ñëwee dugg.
Kenn génne wu ko woon de, dafa gedd. Mais dañ ko non, mais moom moo geddoon mais.
Ma ne su ñëwee dugg, macha Allah, maam ku baax la te am jom, nangoo liggéey. Nee naa la saabu moom boo koy jaay ba gis Maam Ndiaye sama dawal. Li ma bi ma demee place am keroog, li ma gis muy jam. Maam Ndiaye daal, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sama jigéen, sama xarit Maam Ndiaye.
Kon tey dig ma may dugg si bi tey.
Barke Serigne Bamba Mbacke, dama ne la ñu egsi atterrir Wally, egsi buntu Vogue. Ak waykat bi ni mu gëjee génn. Waykat bi ni mu gëjee génn. Mbay, loolu garaaw na. Ba pare ba tey damaa bëgg xam dafa am, damaa gëj a gis jamaa yu tàkk. Gëj a gis or, gëj a gis micro or bu ñuy waye, public bu set, public bu rafet.
Mais musicien bi dina ñëw, ma teg dafa demoon fee.
Fan la?
Musicien bi c'est xaw ma kii guitare.
Waale ko mën a fay de.
Nu mu tudd? Waaw, jaajëf. Eh, kilifa gi.
Waale ko mën a fay de. Moom kooku waale sax mu dégg olof. Bu ñu doog a ñëw xamul luy olof.
Mais demul woon.
Non, mën na jàppale ay nit, dimbali leen rek. Ba pare am ñoom seen musique réglé wul, faaw mu dem réglé waat musique bi, teg accord yi.
Defaraat niveau bi.
Waaw, defaraat niveau bi, gars yi mën a déglu. Waaw.
Kon ba tey. ba si kanam Incha Allah.
Ci kanam tuuti. Incha Allah, Mbaye.
Cheikh Mbacké Ahmed Do.
Ci kanam.
Waaw.
À bientôt. Incha Allah.